Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.
Asalaamualeykum mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñu ngi dellusiwaat di leen nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di jiital ci nuyoo bi suñu xalif général Cheikh Mountakha Mbacké. Yàlla suñu borom yokk ak wéram te yokk fan wi te bàyyi ko fi lu baree bari, ba naal yi mu naalal Cheikhul Khadim mu mottali lépp te ànd kook ñun. Waaye di ci ziar, di nuyuwaale tamit kilifa ak jataay bi, muy Sëriñ Fallou Mbacké imam mi nga xam ne moo jiite liggéey bi, di ko ñaanal Yàlla moom it Yàlla gën a dëgëral taxawaayam te bàyyi ko fi te yokk wér-gu-yaramam. Ci noonu la ñuy ziyaare tamit kilifa gu tedd gi nga xam ne moo teew ci jataay bi, muy Sëriñ Sidi Mbacké. Te tey jii daayira Cheikhul Khadim bi amaloon fi, ñu war koo ziyaar ndax kóllëre gu mu am ak fii gox bi di waa Brescia. Kon moom it ñu ngi koy ziyaar, di ko jox wàccuwaayam. Xam naa di tuub tey jéggulu it ci kàddu yi nga xam ne ñi ngi nar di ko yëkkati, ndax kilifa gu day noonu bu teewee ci jataay nga bëgg a yëkkati kàddu dana xaw a kéemaan. Kon ñi ngi xamal mbooloo mi it ni ñu ànd ak dal ak teewlu te xam ni sëñ Sidi ñi ngi ko fi ziar, ku ko bëgg a nuyu it mi ngi ci jataay bi. Kon di ziar it jamiyatu Cheikhul Khadim bi, di ko jaare ci jëwriñ ji muy Sëriñ Modou Mbaw ak ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi yëpp, di leen ziar bu baax ci bëccëgu weeru koor bi. Xam naa kon ni ko sëñ Saliou Dieng waxee, ñu ñëwaat rek ci programme bi nga xam ni commission culturelle bi ànd na ko ak commission sociale bi ci bëccëgi weeru koor yi, di leen andil ay thèmes yu am solo yu jëm ci suñu dund, waaye yu jëmit ci suñu diine. Ñu war ci waxtaanante ba indi ci ay leeral wala boog ay gindukante ci suñu biir. Kon xam nañ ni tey mooy samedi bi mujj ci weeru koor bi, di ñaan Yàlla suñu boroom ni ñu ko tàmbalee ñu jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamina, te Yàlla nangul ñu bépp jaamu Yàlla bu ñu ci def. Kon ci loolu rek, tey thème bi nga xam ne moom la leen commission culturelle bi doon présenté, ànd ko ak commission sociale bi, muy Famiglia consapevole. Famiglia consapevole nag, bu ñu ko déggee, mooy njaboot, famille. Famille boo xam ni xëy na xam na warteefam, xam na lan li nga xam ni moom mooy taxawaayam ci société bi. Maanaam buñ nee famille mooy maillon bi gën a suufee ci wàllu société, ndax ay nit ñooy former ay famille, famille yooyu ñooy former ay askan, askan yooyu ñooy former ay xeet, xeet woowu nag moom la ñuy boole wax ni mooy société bi. Kon liñ ci mën a jàngate mooy lépp lu nga xamante ni gis nañ ko ci société bi rek, war nañ mën a dem jeexe jiwaat ci famille bi, ndax moom mooy base bi. Ñu am ci nag point boo xam ni kii nga xam ni moom moo ko nar a waxtaane tey, muy Serigne Mbacke Lo, jóge ba Sondrio, nekk opératore fiscale bu syndicaliste boobu, syndicat boobu ñuy wax CISL, nekk fa it président des Sénégalais de Sondrio, nekk it co-présidente association boobu ñuy wax Oltre le Frontiere, mooy association ANOLF te nekk ci biir CISL. Ñu tànnoon ci ndax buñ nee famille, liñ ci war a waxtaane xëy na yaatu na, yaatu na yaatuwaay boo xam ni peut-être mënuñu wax ci pàcc yëpp, waaye ñu tànn ci rek benn point boo xam ne daf ñuy laal ñun ñi nga xam ne ñun ñooy dëkk fii, muy maanaam ñun immigré yi, ci ay jafe-jafe yoo xam ni mën na dem ba andil gàllankoor famille yooyu nga xam ni maanaam muy njaboot gi. Relation yi nga xam ne nag moom lañ ko war a lëkkale muy ak assistance sociale yi, parce que ñaar yooyu lañ wax, famille bi ak relation yi ak assistance sociale. Assistance sociale nag, bu ñu ko déggee, service la boo xam ni bépp administration communale am na fa, di taxawu famille en général. Nekkul rek famille immigré yi lay taxawu wala famille italien yi, mais famille en général, famille boo xam ne am na jafe-jafe wala boog laaj na ay taxawu, ñoom am nañ ay jumtukaay wala ci seen wàllu doxin ñu taxawu la. Waaye li ñuy wax ni xeet wu nekk ak société bu nekk da nga am say réalité socioculturelle, maanaam say aada ak say cosaan ak sa ngëm-ngëm. Ba tax na yenn saay Ci biir solution yooyu ñu ñuy andil, mën na nekk ay solution wala boog ay saafara yu jur jàngoro. Loolu xam naa bu Cheikh Mbacke duggee ci biir waxtaan wi dëgg-dëgg dina ko gën a faram-fàcce. Kon daal ñu xam ni relation boobu nga xam ni assistance sociale service la boo xam ne daf fi nekkal cittadino bi, amul xàjj ak seen ci immigré bi ak italien bi, waaye ñun it ñu nekk fii ci dëkk bi war a jouir ci droit boobu, maanaam war a mun a am bénéfice ci loolu. Mais naka lañ koy utiliser ba du nekk saafara su jër jàngoro, ba du créer wala boog du indi ay jafe-jafe ci suñu doxin ak ci suñu aada ak ci suñu cosaan. Kon xam naa du ma guddal, guddal naa ba noppi sax, waaye damay jox sax Mbàkke mu yaatal gën a indi ci biir waxtaan wi. Xam naa point yooyu yëpp kon dina ko gën a sara. Kon Cheikh Mbacke, ñu ngi lay dalal di la wax bismillah.
Jërëjëf, jërëjëf. Salaamaaleykum mbokki taalibe yi, xarit yeeg suñu yaay yi, suñu rakk yi, suñu papa yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel tam ci koor gi. Di ñaan Yàlla waxtaan wi ñun ñi koy def ñu defe ko nañ ko bëgg, yéen ñi koy dégg it mu fekk mu am njariñ ci yéen. Di remercier waa kër gi ñi nga xam ne ñoo organiser jotaay bi. Ci biir semaine bi rek bi may préparer li ma war a waxtaanee, dafa am benn tubaab bu liggéey ci commune bi ma nekk, ñu waxtaan noonu, ma ne ko semaine bi di ñëw damay dem Pontevico. Bi ma ko waxee, mu ne ma pour lan, CISL bi moo la fa yóbbu wala lan? Ma ne ko noonu, communauté sénégalais bi ñoom ñoo organiser woon waxtaan ci wàllu famille ak rapporto ak service social yi. Ah, mu ne ma loolu commune bi moo ko organisé wala yéen a ko organisé? Ma ne ko ñoom ñoo ko organisé, communauté sénégalais. Donc mu nekk loo xam ne ni ma gisee réaction, donc jóge na ko kaw. Donc loolu dafa am lu muy wane, mooy wane ne thème bi, mooy wane ne impegno bi nga xam ne association bi organisé ne ko, donc dafa nekk lu am solo, parce que tam boo bëggee wàññi maanaam problème mu say membre wala say famille wala nangam, da ngay fexe ba ñu xam. Bu xam amee rek, lépp day daal di yomb. Kon ñu dugg ci biir waxtaan wi, parce que yaakaar naa retard nañ ba pare. Donc thème bi, comme ni ko sëñ Fallou waxee rek, donc dañ ne famiglia consapevole. Ah, famiglia consapevole nag, comme ni ko Fallou waxee, famille dafa am ci biir société bi importance boo xam ne donc bu doxee mën nañ ne lépp dox, waaye bu doxul dara du dox. Te loolu ni ko tubaab bi waxee ci biir constitution bi, bu ñu demee Sénégal noonu la ñu ko suñu constitution waxee, maan ñu mag ñu baax ñi tam noonu la ñuy ko jàngalee. Ndax ci famille, yaakaar naa bu ñu xoolee, soprattutto ñun ñi nga xam ne ay sénégalais lañ, amul lenn loo xam ne war nañ ko jéggaani ci lu ñu jàngal ci nu ñu yore famille ak nu ñu yore xale ak nu ñuy dëkkee ak dëkkandoo. Donc bu Yàlla defee nag ñu jóge ci dëkk bi ñëw ci dëkk boo xam ne principe yi nga xam ne moom la ñu am ak ñoom li ñu am, bu ñu xool ko détail détail, dañuy gis ne amul différence. Donc différence bi ñu ngi koy gisee ci système bi ak instrument yi nga xam ne moom la ñuy utiliser pour régler benn problème wala pour affronter benn situation. Ndax comme ci thème bi ñuy wax nii muy rapport ak service social yi, maanaam commune boo dem, comme ni ko sëñ Fallou waxee, am na fa moom la ñuy tuddee ufficio di piano, maanaam boo xam ne dafa am quatre reparti yoo xam ne ñoom dañuy seen liggéey suba ak ngoon mooy fexe ba ñi nga xam ne am nañ résidence ci biir commune boobu, bépp problème bu fa am, ñoom dañ leen a obligé ñu xam ko, régler ko. Léegi ci biir famille nag, ci biir ñi nga xam ne ñoo am résidence ci kër yi, dañ leen a diviser. Donc area bi ci njëkk mooy ñi nga xam ne dañoo am laago, maanaam dañ leen a wutal seen assistance sociale bopp, ñi nga xam ne dañoo am laago. Donc kooku boo ko bëggee dendaleeg ñun tam Sénégal, da ngay gis ne li ñuy wax naan bul daw ku feebar, am na nu ko Njaga Mbay way, damay fàtte way bi, maanaam daw ku feebar. Donc ñoom ñu jël assistance sociale boo xam ne dañ koo jagleel disabile, jël beneen assistance sociale jagle ko xale yu ndaw yi, mineurs yi. Ñun ci suñu aada dañu jàngal ne xale alalu Yàlla la.
Waaw, xale alalu Yàlla la. Donc ñu ne nag comme alalu Yàlla nag, nañ ko tutelare. Moo tax ñoom ñu wutal ko assistance sociale boo xam ne xale bi rek lay suivre, maanaam ñi am problème mu xale. Jël beneen assistance sociale boo xam ne moom mbiram lépp lépp ci mag ñi la, maanaam anziano. Maanaam kooku loolu rek moom mooy liggéey, maanaam anziano bépp boo xam ne dëkk na ci dëkk bi, am fa résidence, bu amee problème ci ñoom la war a dem wax ko ak ñoom. Problème bu manti doon nag, mu nekk économique, mu nekk salute, muy bu mu ci manti doon, am na assistance sociale boo xam ne moom mooy dox loolu. Am beneen assistance sociale boo xam ne nag moom moo yor famille yi ak ñi nga xam ne ay adulte lañ, maanaam ñi nga xam ne ay mag lañ. Ndax nekk mag tam taxul, même bu fekkee amoo famille waaye nga nekk mag, maanaam am nga lu ëpp 18 ans, egg goo ci année biñ lay woowee anziano. Donc kooku tam ci dundam mën naa dem ba am problème boo xam ne donc moom it ci assistance sociale bi rek la ko mën a jooye ji. Donc moom tam ñu wutal ko assistance sociale. Donc léegi loolu lu muy tekki mooy, bi may ñëw maa ngi ci doon xalaat, maanaam tey ñoom niñ ko tëralee nii pour maanaam dimbali ñi nga xam ne ñoo dëkk ci gox bi. Tey soo ko yóbbu woon Sénégal, mën nga dem kër diine bu ne toog waxtaan ak ñoom, boo tuddul tubaab bi nga wax leen ñoom, maanaam ni nga xam ne ñoom noonu lañ bëgg a jàppale nit ñi, ñëpp dañ koy rafetlu ci principe bi, ci principe bi. Léegi nag ñu dugg ci maanaam système bi, maanaam ñoom biñ nee ki nga xam ne dafa feebar dañ ko war a taxawu, ki nga xam ne xale la dañ ko war a taxawu, ki nga xam ne mag la dañ ko war a taxawu, ki nga xam ne dafa yor famille moom it dañ ko war a taxaw. Ci biir taxaw boobu, problème bi mën naa nekk mu koo xam ne dafa ñàkk liggéey, problème bi mën naa nekk koo xam ne su dee ci biir tubaab yi Yàlla daf koo nattoo mu nekkoon, mu am problème mu drogue, donc comme li ñuy tuddee tossicodipendente, wala problème yu mu mënti doon rek, amul benn problème boo xam ne assistance sociale am na droit ne problème bii kat du ma ko affronter. Waaw, su ko mënul, mën na laa indiquer fi nga xam ne fa nga war a dem, waaye ci lépp rek ñoom ñoo lay indiquer, ñoom ñoo lay topp di la saytu ba Yàlla def loolu réglé. Donc léegi loolu mooy li nga xam ne ñoom service bi nga xam ne ñoom moom lañ leen sant pour ñoom ñu def ko. Léegi nag ñoom nan la ñuy xamee maanaam egg ci ñoom pour man leen a maanaam wax sa problème wala nangam? Dafa fekk ne assistance sociale tey, boo génnoon ci mbedd mi, surtout ci communauté du sénégalais rek, mais communauté immigré bi, tey boo waxee baatu assistance sociale, li njëkk li nit ñi gën a dem, surtout ñi nga xam ne dañoo yor famille. Donc liñ lay njëkk a wax mooy ñi nga xam ne ñooy créer problème ci biir famille, wala ñoom ñooy diviser famille, wala ñoom ñooy nangu xale yi. Waaw, te mu nekk loo xam ne lu dëgg la, parce que problème la boo xam ne du affaire immigré rek, mais ba ci biir tubaab bi ñi ngi koy affronter. Am na débat yu mag yoo xam ne daf ci am ci biir juge yi, ci biir ñëpp, parce que am na ñoo xam ne am na famille yoo xam ne nangu nañ seen xale, ñu def recours, dem ba gis ne ndeke juge bi fiñ, maanaam pratique bi, instrument bi niñ ko utiliser jaarul yoon, parce que am na fuñ ci juum, parce que valutation yooyu itam des fois day am erreur, day am. Waaw, donc léegi loolu dinañ ci dugg ci biir détail bi. Léegi fi ma bëggoon a egsi mooy, maanaam man mi nga xam ne mag laa wala xale laa wala famille laa yor, nan laay mën a accéder ci assistance sociale yi, maanaam fan laay jaar ak tam yan difficulté laa mën a am ba war a mën ne kii kat damaa war a dem ci assistance sociale yi. Bon, li ñu war a njëkk a xam mooy buñ ne ki nga xam ne day jàppale ñi nga xam ne ñoo dëkk ci goxam am résidence, maanaam groupe la boo xam ne la fa nekk muy ci wàllu économique boo xam ne moom la ñuy utiliser, parce que boo amul ressource, donc munoo affronter yenn problème yi. Loolu fan lay jógee? Fi muy jógee mooy ci képp koo xam ne yaa ngi liggéey, weer wu dee am na lu ñu lay dagg loo xam ne moom la ñuy dajale. Loolu lu ñuy dajale moom la ñuy séddale communes yi, moom la ñuy séddale régions yi. Donc loolu la ñuy utiliser delloowaat ko ñi nga xam ne ñoom ñoo ko liggéeyoon. Maanaam mooy li ñuy wax ñiy fay pension yi lu ñuy liggéey. Donc du loo xam ne nit ki moo koy dindi ci poosam jox ko wala nangam. Man damay liggéey di fay ay taxes, dem ba Yàlla nattoo ma, wala ci sama biir famille dem ba Yàlla am kum ci nattoo. Donc bu boobaa fa may dem, waruma mukk jàpp ne ndimbal la loo xam ne Day jóge ci nit wala kii, waaye ndimbal la loo xam ne la dañ koo dajale, muy société boo xam ne dañ koo dajale, képp koo xam ne am nga, Yàlla teg na la nattu, nga mën faa dem ñu jàppale la. Jàppale boo xam ne dina nekk jàppale à vie, mais dañ lay jàppale pour bu ëllëgee nga mën a dem yow tam demal sa bopp. Parce que bu ngeen xoolee assistance sociale yi, ñaare léeg-léeg dañ leen di critiquer ci loolu. Maanaam da ngay gis koo xam ne proprio, maanaam situation dafa dem ba garaaw, nga gis koo xam ne situation garaawut, ñuy gën a jàppale ki nga xam ne situation garaawut. Loolu des fois day am contradictoire, mais ñoom léeg-léeg des fois boo koy gis, parce que dañuy gis ne kii bu ma ko njëkkee jàppale, kii moom bu ma ko poussé léegi mu dem. Kii nag moom dafa am beneen situation boo xam ne moom donc il dafa am lim laaj, dafa maanaam waaw, dafa diis. Donc am na yeneen instrument yu may, maanaam yoo xam ne dama koy soxla. Donc loolu dafa jar a xam, parce que tam bu dee ñun sénégalais, donc buñ nee ndimbal, parce que képp koo xam ne doomu aadama nga, yor nga famille, boo sañoon heure boo amee soxla kenn du ko yëg, même ba ci biir famille bi kenn du ko yëg. Loolu Yàlla def na ngor la boo xam ne nekk na ci ñun. Waaye nag lu jëm ci wàllu état bi moom, luy jóge foofu moom, ku nekk dafa war a jàpp ne rek man la fa nekk am na loo xam ne sama wàll la ca, donc loolu laay dem jëli. Su ma tegee lépp ci yoon moom, amut lenn loo xam ne dama ci war a am kersa wala lu ma ci kii nangam ak nangam. Parce que loolu tam day tax problème bu commencé, am na noo koy affronter ci commencement ba, xëy na du egg fa nga xam ne maanaam du egg fa nga xam ne fa la war a egg. Donc léegi, comme ni ma ko doon paragoné rek ci diggante principe yi, muy ni ko italien bi jàppee famille ak ñun sénégalais ni nga xam ne noonu lañ jàppee famille, amul benn capo famiglia wala genitore wala muy jigéen muy góor boo xam ne ñaanoo Yàlla sa famille dara du leen manqué ci wàllu économique, say doom dara du leen manqué ci wàllu jàng, lépp loo xam ne war nañ ko am ñu am ko, yar bu ñu war a am ñu am ko. Parce que bu ñu xoolee tey tubaab bi, nonostante seen principe yi mooy nit ku yaru, respecté doomu aadama, du doon drogato, du sàcc, duñ dem ci quartier yi. Mais bu ñu xoolee tey système bi nga xam ne ñoom moom lañ teg, même bu dee principe bi baax na, mais niñ koy utiliser, Yàlla dafa def bokkut ak ni nga xam ne ñun noonu la ñuy gisee ak noonu la ñu jàngale ak noonu la ñu yare. Léegi nag man nan laay fexe ba éviter ba man du ma mën a dugg ci système boobu? Loolu li ñu ci mën a sauver mooy lenn rek, mooy ca commencement ba, maanaam ca commencement ba. Parce que dañuy wax ne bu fekkee ndimbal la, kooku man maay dem jógal sama bopp dem ne kat waxtaan ak assistance sociale bi ne ko damaa am lii ak lii ak lii ak lii. Waaye bu dee affaire problème la boo xam ne doomu aadama bi moo ko am wala muy famille bi, kooku yow mën ngaa bañ a jóg dem wax ko kenn ci famille bi, waaye ñoom ci seen système keneen mën na koo wax, muy vicino di casa, muy hôpital, muy école bi nga xam ne xale yi dafa jànge. Parce que bari na genitori yoo xam ne dañuy jekki-jekki assistance sociale fëgg seen buntu, te pourtant ci biir kër gi amul kenn koo xam ne dem na fa wax fa wala mu signaler fa dara. Waaye am nañ seen source yoo xam ne donc ci li loi bi wax, am na loo xam ne buñ ko gisee mën nañ koo signaler. Donc léegi loolu su amee, li nga xam ne moo war ci diggante ki nga xam ne moom la mbir moomu dal, donc dafa am règlement yoo xam ne assistance sociale yi dañ leen a obligé ñoom ñu suivre ko. Drame bi nag mooy nekk ci bu fekkee kim dal xale la, su fekkee ci biir kër gi dafa am ay mineur, boobaa nag mbir mi day gën a compliqué. Parce que li tax muy gën a compliqué mooy bu boobaa tribunal dei minori day am yoon ci biir mbir mi. Donc léegi loolu mooy li nga xam ne foofu la ñuy gisee différence culturelle yu bari, même su fekkee tam ci principe bi wax dëgg Yàlla amuñu ci différence. Waaye nag culturel yi nga xam ne ñun soprattutto buñ ne dañuy jël xale bi wala ñu ne dafa am fu ñu koy yóbbu wala nangam ak nangam, donc bu boobaa nag par force ñun am na lu nekk ci suñu loo xam ne duñ ko mën a nangu, doonte xam nañ ne fii situation bi compliqué nag ak réew mi ñuy dund. Donc rapport bi foofu nag, comme mënuñoo ñàkk a saafonte ak ñoom, situation bi dem na foo xam ne mënuñoo koy ñàkk relation moom. Loolu bu boobaa am na beneen solution boo xam ne kat nga nekk famille wala nga nekk communauté wala nga nekk association, am na loo xam ne mën nga ko ci def. Purtroppo loolu Tubaab yi ci seen biir ñoom dinañ koy def, mais bu dee suñ mbokk yi ñun ci biir immigré yi, des fois du bari ñu koy def, parce que rapport boobu mi ngi jóge ci biir communauté bi bu woo xam ne gis nañ ne ah, famille bi kat problème bi am na, bañ gis ne assistance sociale yi taxaw nañ. Ah, possibilité bi am mooy ci biir mbokk yi wala ci biir famille bi am nañ possibilité demande que bu fekkee dafa am xale boo xam ne maanaam Yàlla dafa def ñu ne ah, fii kat li loi bi wax wala tribunal di minori dafa war a décider pour kii dañ koy jël yóbbu ko ci comunità sangam wala dañ koy jël yóbbu ko ci xalam, famille bi taxaw nekkat ñun nag am nañ ay mbokkam wala ay xaritam yoo xam ne ñoom mën nañ koo yor wala mën nañoo def li nga xam ne moom lañ ci war a def. Moom la ñuy tuddee tutore. Parce que am na benn situation boo xam ne dinaa ko nettali comme ni ma ko waxoon sëñ Fallou, am na waxtaan yoo xam ne li ci gën mooy nga joxe ay exemple yu concret, parce que day tax ñu xam ne lii ñuy wax nii donc du loo xam ne lu ñuy wax ni la, mais ay exemple la yoo xam ne la yu taxaw. Benn maanaam famille boo xam ne donc Yàlla dafa dogal comme ni mu koy dagalee ci famille, problème am ci biir famille bi. Ci école ba ci lañ xamee ne ci biir famille bi problème am na. Donc bi loolu amee, ñu signalé ko assistance sociale yi. Assistance sociale yi tam ñoom tam convoqué waa famille bi. Biñ ñëwee, biñ toogee di waxtaan, donc ñoom ñu wax ne am luñ nangu ci problème bi ñu leen posé, am loo xam ne nanguwuñ ko. Ah, bi loolu passé, tribunal di minori décidé ne xale bu mag bi, maanaam ki nga xam ne moo ci gën a am problème, parce que purtroppo dafa dem ci école ba di jàngi, ñu gis ne am na loo xam ne indaale na ko ci biir école bi, loo xam ne soit lu mu naan la wala lu mu tux la. Ñu ne léegi xale bi ci gën a mag dañ koy yóbbu ci benn comunità yar ko fa. Donc léegi mu nekk loo xam ne problème bu rëy la, papa ji ak yaay ji di ko affronter. Ah, mu nekk loo xam ne képp koo xam ne dal na la, soit nga nekk sénégalais wala nga nekk jullit rek laay wax, ak foo mënti nekk, donc xamoo comunità ba ñuy yóbbu sa doom, parce que comunità yi ñaare dinañ essayer di hésiter sax di bañ a boole ñi nga xam ne affaire drogue moo leen fa yóbbu wala ñi nga xam ne affaire feebar xel moo leen fa yóbbu wala nangam. Mais nag ña ngi fay fekk du ngeen doon ay nawle wala du ngeen doon ay nangam. Donc mu nekk xeex boo xam ne ñaari genitori yi ñi ngi koy xeex ak assistance sociale yi. Ñoom li ñuy proposer vraiment raison la, waaye nag li nga xam ne après moo taxaw pour mën a régler problème bi mooy que am na nijaayu xale bi possibilité boo xam ne avanzare na ko laaj pour ñu jox ko xale bi pour moom mu yor ko. Loolu eggagul tribunal, nangoogu ko, mais assistance sociale yi ci seen bopp ñoom d'accord nañ ci situation boobu. Donc éviter nañ xale bi léegi bu waratu la dem comunità, mais dina dellu soit ci biir famille bi. Du doon kër gi mu dëkk dëggantaan, mais nag nijaay ji jël na ko, donc dina ko yor. Te fekk maximum 24 mesi mën naa tourné waat ci ay kër waajuram. Donc loolu exemple la ci situation boo xam ne bu Yàlla defee ci biir famille wala ci biir kii ay problème am fa, donc am na noo nga xam ne suñ ci teelee jóg danañ mën a fexe ba la ñuy bañ ci biir famille bi, ci biir xale bi mu am fa. Donc à part loolu, leneen li nga xam ne communauté bi war na koo stabiliser pour man ci rapport yi ak commune bi, muy ak assistance sociale yi, parce que tam responsabilité la boo xam ne heure bu problème amee, yaakaar naa am na lu ci bari communauté yi ñoom ñoo koy njëkk a yëg sax, am na nu muy demee avant assistance sociale yi di ko yëg. Te loolu tam day laaj ma xam ak man na laa ci mën a exprimer woo, parce que tam assistance sociale bi ñëw di wax ak man dafa jàng ba am lauréat, donc def examen d'état, donc ñëw di wax ak man mi nga xam ne seen loi yi ak seen système bi am na lu nga xam ne xaw ma ko ci, parce que suñuy jàng bokkul. Donc foofu déjà am na situation boo xam ne maanaam nekkul même level la, parce que moom li muy wax daf ko jàng, li muy kii, man nag sama situation, donc moom rek laa mën a wax, mais donc niveau yi bokkul. Moo tax tubaab bi bu fekkee am na situation boo xam ne am na lu mel noonu, balaa wax dara day woo avocat mu toog.
Lépp loo xam ne assistance sociale bi mi ngi koy wax, avocat bi dégg. Lépp loo xam ne war na koo tontu, avocat bi dana ko ko wax, moom mu tontu ko. Bu boobaa famille bi day nekk ci entourage boo xam ne boobaa du def benn pas boo xam ne erreur la. Parce que ñaare da ngay réagir sentiment wala tam bokkuñu culture, te réagissement boobu peut-être du ànd ak li nga xam ne moom la système bi wax. Parce que loolu li ciy indi mooy des fois, par exemple, ñu woo ma, assistance sociale bi woo ma, mu nekk xale bu jigéen boo xam ne peut-être ay 30 ans sax matagul wala muy doog a mat. Donc mu woo ma, bëgg a waxtaan ak man ci sama biir, ci sama wàllu famille, bëgg a waxtaan ak man, bëgg a xam, bëgg la nangam nangam. Loolu bu dee ñun ñi nga xam ne ci ay Africain lañ, suñu diine bokkul, suñu lépp bokkul, na ngeen imaginer leen ku nekk la ngay yëg ci sa bopp. Donc bu boobaa bu ma dawalee sentiment rek, la may def mooy du ma ko wuy ji. Waaw. Lan, pourquoi may dem mu am yu may laaj wala nangam ak nangam? Te loolu ci biir rapport yi day nekk loo xam ne donc bu demee ci tribunal di minori, donc mën na nekk acte boo xam ne duñ, ñoom mënuñoo gisee man fa nga xam ne foofa laay waxee. Donc moo tax dafa am situation yoo xam ne mën na ma doy man sama bopp ma waxtaane ko. Am na loo xam ne damay woo peut-être ku ma tane mu jàppale ma ci ma mën a comprendre, mais dafa am foo xam ne nag bu fa eggee kooku moom avocat kese moom moo mën a dimbali, moo mën a affronter yenn situation yi. Donc léegi nag des fois ñun tam ci communauté yi ñu am ay jafe-jafe tam pour accéder ci biir Ufficio di Piano bi pour mën a am yenn aide yi wala yenn situation yi. Parce que des fois, comme ni ñu koy waxee, ci biir situation boo xam ne peut-être dafa fekk ne ñun ni ñuy suñu, comme suñu dëkkuwaay yi, parce que am na ñoo xam ne seen famille lañ dëkk, am na ñoo xam ne tam seen i mbokk la, seen i xarit la ñuy dëkkandool. Te dafa am benn base boo xam ne moom la ñuy calculer ndax nit ki war nañ koo mën a dimbali, waruñu koo dimbali, muy li ñuy tuddee ISEE. Donc te ISEE boobu, pour nga def calcul bi, il faut que man mi nga xam ne ñi ma dëkkal ñépp ci biir Stato di famiglia bi, donc laa ko war a présenter. Donc dañuy rencontrer des fois ay situations yu difficiles yu nga xam ne pour ñu mën a présenter vraiment situation famille wala benn, wala même bu dul famille, mais muy ay nit ñoo xam ne dañoo dëkk, mais problème am fa, des fois difficulté yooyu day am. Mais assistance sociale yi yu bari duñ mën a dugg ci mécanisme boobu. Donc ñoom lii lañ soxla, lii lañ soxla, lii lañ soxla. Boobaa nag day laaj tam ñun ñi nga xam ne mu soit mu nekk association wala nga nekk ci biir syndical, xam situation yooyu. Donc day laaj am ci bari yu nga xam ne dañ ciy war a préparer wu. Donc waajal ko ba situation yu mel noonu bu amee ñu mën koo affronter. Parce que ñun xam nañ suñu bopp, te tam am na lu bari loo xam ne xam nañ ko ci tubaab yi. Tubaab yi ñoom xam nañ seen bopp, mais am na lu bari loo xam ne xamuñu ko ci ñun. Ci at yu mujj yi, 5 at yu mujj yi, commune yu bari ñi ngi former seeni assistance sociale xam pour xam culture. Li ci ëpp nag arabe yi la, maanaam culture yi naar yi ñu ngi koy jàng bu baax a baax a baax a baax, parce que tam nit ki mënoo régler problème am, wala nga bëgg koo dimbali, wala nga bëgg koo accuser ci dara te xamoo culture am. Donc di sicuro bu ñu demee ci at yi di ñëw, ay 10 ans di ñëw, ay 20 ans ci kanam, lu jëm ci wàllu culture bi nga xam ne différence la, dana am loo xam ne dina ci changer bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaye nag loolu it du doy. Donc day laaj ñun ci seen bopp tam ñu am nuñ ko waajalee. Maa ngi doon déglu benn vidéo ci internet bi. Yaakaar naa ki ko doon wax sax ci biir kër gi la, ni mu ko doon waxee naan buñ bokkee, buñ nekkee ci dëkk, dañoo war a fexe ba xam mbir yi na la ñuy doxee, di saafoonte nit ñi. Parce que tam loolu mooy tax vraiment erreur yu bari yu nga xam ne day am, ñu mën koo lijjanti balaa loolu di am. Donc loolu day bokk ci ñu mën a préparer rapport yi ñuy am ak ñoom, parce que rapport bi bu fekkee préparer wuñ ko, à la fin ñoom rek ñooy décider. Ñun dañuy, comme ni ñu koy waxee, dañ ciy adéquat ci loolu la ñuy décider. Comme ñun nag ñoo xam ne suñ culture bokkul, donc am na loo xam ne dañ ko war a waajal, soit mu nekk ci ay formation yoo xam ne daf ñuy permettre, bu dee ci biir association yi wala ci biir famille ñoo xam ne, wala ci suñ biir xale yi nga xam ne vraiment jàng nañ, xam nañ, ñu am ay momento yoo xam ne Dinañ ko jagleel loolu pour mën a dimbali ñi nga xam ne peut-être foofu mënuñu faa egg. Lépp mën nañ koo tolérer, waaye nag bu duggee ba dem ci biir famille rek, day daal di compliqué. Donc beneen bi liñ ciy dolliwaat ci wàllu rapport bi, donc mu nekk loo xam ne tam lu am importance la, mooy wàllu colloquio, comme ni ma ko doon waxee léegi nii. Heure bu xam ne convoqué nañ ma, muy ci wàllu xale yi wala muy ci wàllu lum ci mënti doon ci diggante biir assistance sociale yi, waruma am lenn loo xam ne dama ko war a ragal, mu soit mu nekk ci lu ma la wax loo xam ne maanaam lu jub la, lu dëgg la, wala rek loo xam ne damaa ragal ñoom ñu wax ma ko wala lu dul ñoom. Parce que tam comme ñun niñ ñu ko jàngalee, muy ci suñ diine, muy ci suñ lépp, comme niñ ñu ko jàngale, mooy fépp fu la dëgg fekk rek, soit da nga koo war a wax, na nga ko wax. Bu fekkee tam dañ la ko wax, na nga ko nangu. Waaw, léeg-léeg nag dañuy wax ne sax nangu dëgg moo gën a jafe wax dëgg, nangu dëgg moo gën a jafe wax dëgg. Waaye lépp loo xam ne nag day defarit, bu ma ko déggee, kooku dafa war a nekk loo xam ne vraiment dama ko war a nangu, ndoonte metti na. Waaye su dee dama ko war a wax it, amut lenn loo xam ne te mu leer ma ne lii dëgg la te mooy njariñ li, dama ko war a wax, parce que buñ demee itam ba ca cappaandagu, dinañ gis ne lii dëgg la. Maa ngi continuer nag, waaye nag waxtaan tam, comme niñ ko waxee, comme du ñu ay expert ci wàllu famille, waaye suñu expérience la ñuy waxee ak suñu wàllu liggéey. Maa ngi leen di ñaan tam, képp koo xam ne am na situation boo xam ne xam na ko wala gis na ko wala yëg na ko ci wàllu mbir mi ñuy waxtaane, su ci mënee jël parole wax ci, ñu discuter ci, ku ci nekk joxe ci sa xalaat. Parce que dafa nekk situation yoo xam ne surtout ci wàllu service social yi, donc mën nga gis 50 situation yoo xam ne amul benn boo xam ne bokk na ceeg sa morom. Comme bokkuñu nag, duñ bokk nuñ leen di affronter. Donc léegi beneen bi ci des ci wàllu service social yi, donc ci biir communauté yi, bu dee ku mel ne communauté Sénégal, nga xam ne ñoom Yàlla def na dañoo am organisation boo xam ne ñëpp nangul nañ leen ko te communauté yëpp amuñu ko, doon na rafet maanaam ñu am groupe boo xam ne ci fu mu ci manti doon, province bu mu ci manti doon, ñoo xam ne comme ni ma ko waxoon sànq, mën nañ leen préparer pour en cas où bu amee cas yoo xam ne dafa présenté wu, ñooñu ñooy dem waxtaan ak ñoom. Parce que loolu tam day am côté boo xam ne Yàlla mën naa def moom mu dimbali ñu ci ba lépp loo xam ne dañ koy affronter rek, Yàlla def mu ne mu doon xewal. Donc beneen bi ci des tam muy ci wàllu anziano itam dama ci jublu, parce que des fois ñun bu ñuy wax lu jëm ci wàllu immigré yi, li ci ëpp ci xale yi la ñuy wax wala ci jigéen ñi. Te pourtant nag gis nañ ne am nañ fi ñu bari ñu nga xam ne ay pensionato lañ, am nañ fi ñoo xam ne Yàlla day def ñi ngi fay ko pensione, am na ñoo xam ne duñ fayee ko pensione, am na ñoo xam ne peut-être liggéey bañ doon def Yàlla deful pensione sociale rek lañ am. Te pensione sociale xam nañ ne importo bi ñu lay jox, boo ci bëggee dund yor ci say njaboot dana jafe. Te comme ñoom it Yàlla dafa def ñu am assistance sociale boo xam ne commune bu nekk dañ leen a jagleel loolu, donc loolu tam day laaj ñoom ci côté boobu tam ñu mën a xam exactement commune ba ma nekk kan moo yore li nga xam ne moo jëm ci sama wàll man, nga xam ne bu ma amee soxla foofu laa mën a dem directement, jël fa la nga xam ne it, comme ni ma ko waxee woon léegi rek, du luñ may may wala duñ may nangam, waaye dafa nekk loo xam ne la ma fa defoon ba may liggéey, ba may nekk ndaw. Donc tey Yàlla def sama doole néew, donc ma ñëw laajte li nga xam ne moom laa fa am. Donc léegi ñu ñëw ci maanaam signalation yi, comme ni ma ko junjee woon sànq. Comme li ma ko wax, bu fekkee damay laaj ndimbal, man maay demal sama bopp wala ma yónnee. Bu dee signalation yi nag, donc mën na jóge fu ne, te Yàlla day def li ci ëpp mën na jóge ci école. Donc foofu suñu xale yi, yar ba nga xam ne ñun moom lañ leen di joxe ak nañuy waxee ak ñoom ak dañ leen di jàngal ak nañ suñu culture di waxee, ak buñ demee ci école ba nañuy déggee ak nañuy waxee du benn. Donc moo tax des fois dañuy gis léeg-léeg ma am doom fii, am doom Sénégal, Damay ndonte góorgóorlu naa, damay gis ne fii différence am na fi. Képp koo xam ne am nga doom fii, am nga doom Sénégal, même bu commencé wul te am ay àndandoo sax, da ngay sentir ne kii ni muy waxee ak ni muy déggee bokkut ak ki nga xam ne sama doom bi nga xam ne moo nekk Sénégal. Ni décembre di ñëwee, kii di sol jaget teg ci ñaari jaget, kële sol def yaramu neen wala mooy noonu mu amee différence, noonu la ñuy gise ne différence bi dafa am. Képp koo xam ne am nga ci doom, di nga sentir ne différence bi am na. Loolu nag dafa am indication bu muy joxe ci ki nga xam ne maanaam moom mooy waajuram. Parce que compréhension boobu bu amul rek, des fois mën na indi problème boo xam ne mën na créer ay problème ci diggante rapport bi nga war a am ak école ak wala rapport bi nga xam ak service social yi. Man mi wax ak yéen rek, concerné na ma, sama premier doom bu jigéen bi muy commencé élémentaire, premier colloque bi, enseignant yi daf ma woo, parce que comme ni ngeen ko xamee, bari na enseignant yoo xam ne bu ñu woowee géniteurs yi di wax ak ñoom, am na ñoo xam ne già dañoo am préjudice. Ñoom già àtte nañ la avant yow ngay ñëw, maanaam dañuy mel ne ñoom dañ laa xam yow avant ngay ñëw. Parce que comme niñ koy waxee rek, donc bu ñu nee immigré, comme ñun bu ñu nee assistance sociale ni ngay xalaate, ñoom bu ñu nee immigré rek wala ñu ne marocain wala ñu ne sénégalais rek, am na ñoom nu ñuy xalaate. Donc bi ma ñëwee, mu ne ma: "Sa doom ji de mi ngi jàng, jàmbaar la, waaye nag dafa disordinato." Donc man xam naa ne moom bi muy wax mi ngi yaakaar man peut-être ma wutal ko lay pour discours bi gudd, pour mu am lu ma wax. Bi ma ne dafa désordonné, ma ne ko kooku papaam la nuru. Loolu man mi papaam man la ko nuru. Donc ñu ree fa presque une minute, mu ne ma: "Grazie per la sincerità." Ma ne ko: "Non, problème bi du problème mu sincérité wala dangam, maanaam dafa am lu ngeen ma wax ci sama doom loo xam ne man gis naa ko, te man mi papaam, donc man la nuru ci loolu. Donc waruma colloque yoo am ma koy nëbb wala ma ne nangam ak nangam. Ci stiamo lavorando e di sicuro migliorerà." Maanaam ñi ngi ciy liggéey te di leer ba leer mooy danañ fexe ba migliorare. Donc parce que li tax ma tontoo noonu, parce que damaa xam ñoom fa ñuy xalaate. Donc ma xam sama bopp, xam sama culture, xam sama lépp. Donc moo tax damay préparer wu ba xam ni may waxee ak ñoom pour bañ que problème ëllëg mu mën a am ci xale bi nga xam ne, parce que leer na ma ne xale bi nga xam ne moom lañ may woo tey pour waxtaan ak ñoom, ñoom waxtaan ak ñoom ba pare. Donc rapport boobu, situation yu mel noonu, muy ci école yi, muy bu dee ci assistance sociale yi, muy dara dal sa xale, donc mu dem hôpital, donc am na nu ñuy xalaate noo xam ne mën nga trouver situation yoo xam ne yow mii nga xam ne yow yaay géniteuram wala yow nga xam ne yaay magam wala rakkam, am na noo xam ne boo ko comporté woo rek mën naa changer situation boo xam ne donc du doon li nga xam ne moom moo la gënal. Donc xam tam ni ñuy waxee ak ñoom ak xam ñoom fi ñuy waxee dafa baax. C'est vrai que situation bu nekk, situation yi dañuy changer, situation yi bokkuñu, waaye loolu lu am solo la ci diggante suñu rapport ak ki nga xam ne mooy nekk suñu kanam, soit mu nekk assistance sociale wala mu nekk policier wala mu nekk carabinieri, parce que situation yu bari dañ koy gis yu nga xam ne da ngay dem war a waxtaan ak nit, mu wax ak yow noo xam ne daf lay leer ne kii tey bu doon tubaab xëy na du waxee ak moom noonu. Xëy na bu doon tubaab du waxee nag moom, même su fekkee neneen lay waxee, mën na waxee ak neneen sax loo xam ne moo gën a garaaw, waaye yow ni mu waxee ak yow ci suñ culture am na noo xam ne bu ma ko tontoo mën na indi leen. Donc man xam gi ma la xam moo tax man nii laay tontoo pour bañ ëllëg lii am, lii am, lii am. Donc ci rapport yi, donc pour man lu am importance la, xam leen bu baax a baax a baax, jàng leen te bañ leen a ragal, ñeme leen trop. Surtout nag ñun ñi nga xam ne communauté sénégalais lañ, am nañ suñuy doom yoo xam ne bari nañ ci seconde génération yi ñoo xam ne vraiment seen jàng sori na, ñoo ñu gën a jàng ñun foofu, ñoo ñu gën a xam. Préparer leen ba que am na situation yoo xam ne mën nañu cee génnee avant ñu cay egg. Mën a jàng nag situation actuelle bi fan la toll ak tam ñun lan lañu war a liggéey ci ëllëg pour que génération bi nga xam ne ñoom ñooy ñëw, ñun li nga xam ne foofu lañ jaar, ñoom ñu bañ faa jaar.
Te am na ci ñoo xam ne sax xëy na peut-être ñoom duñu fa jaar, parce que am na ci côté boo xam ne ñoom jàmbaar, maanaam jàmbaar lañ ci. Waaye nag ci ni ko sëñ bi waxee ci commencement bi, bu culture yi di amee différence rek, même bu fekkee principe yi ñoo ko bokk, Yàlla day def foofu problème dafay am. Parce que ndoonte xam nañ ne ñun ñëpp xale bi dañ ko war a tutélaare, waaye ñun ñëpp xam nañ te tam xale bi bis boo ko jëlee ci ay waajuram, am na loo xam ne dana ko manqué, loo xam ne foo ko mënti yóbbu mënu ko faa am. Donc léegi loolu tam daf ñu war a inciter ba ñu fexe ba loolu bu dee amit warul bari, warul bari. Te loolu préparer rek lañ ko mën a def, parce que du kenn koo xam ne mënuñ cee dimbali, du gouvernement, du consulat, du leneen. Des fois sax ñu am ay situation familiale yoo xam ne da ngay dégg ñu chiamate causa consulat wala ñu ne suñu gouvernement bi dañ fa jàppale. Te ci biir association yi am na ñoo xam ne li ñu mën ci commune bi ñu nekk, consulat mënu ko, gouvernement mënu ko. Parce que dafa am loo xam ne ay règlement la. Am na loo xam ne avocat rek moo la ci mën a génnee, avocat kese moo la ci mën a génnee. Am na loo xam ne nag avant nga fay egg, sa communauté mën na la ca jàppale ba nga génn ci. Am na loo xam ne say xarit rek mën nañu ko jàppale. Mi ngi dépendre ci dimension bi fan la toll bi nga ñëwee ba teg ko ci biir table bi. Sëñ Fallou, boo amee loo bëgg a interpréter ci kii bi. Ci kanam tuuti.
Rek, parce que 18h30 la.
Ci problème noonu ko jar, après da nga ma dégg. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, xam naa maa ngi jéggulu tuuti rek, dafa am benn ñetti baat wala ñeent yoo xam ne dinaa ko laaj. Dama koy laaj, xam naa ko, yaakaar naa ne dana faju, waaye yaakaaruma ne dana faju. Ndax li tax li nga wax nii daf noo yeew ci sunu biir. Nun assistante sociale warula am ci nunu yoon, warula am ci yoon sunuy doom. Famille bi bu fekkee ne taxaw na ni mu war a taxawe, waaye dañuy indiyaat benn baat. Sëriñ Basiiru Mbàkke dafa waxoon ne kuy sàmmi yóbbaale sa jur, da nga suural de, waaye doo indi xontu ca kër ga. Loolu moonu dal. Assistante sociale yi, affaire yi furbesto la ñuy doxal ak noonu. Ana nan la ñuy doxale loolu? Mooy xale bi danañ ko teg pression. Pression biñ koy teg mooy dañ fa am loo xam ne dañ koy bëgg ci moom. Bëgg googu ñu koy bëgg ci moom, xale bi da koy nangu te day yomb ci moom lool. Nun ñépp yor nañu famille. Famille bi bu fekkee biñ leen fii indi, buñ doxoon ni ñu war a doxe nun, assistante sociale du am ci nun aw yoon, police du am ci nun yoon, gendarmerie du am ci nun ci aw yoon. Nun danoo jóge ca sunum réew dikk fii, war a am lu ñu fi indi. Li ñu fi indi mooy lan? Teraanga. Ñu ne teraanga ji duñ ko lekk bàyyi ko bàyyi sunuy bokk. La ca jiitu mooy famille, ndey ak baay ak bokk ya ca des. Nga ne léegi teraanga bu yaatoo da nga koy bokk ak ñeneen ñi. Nga indi soxna, indi doom. Soxna si nga indi ak doom, ni nga def ci réew mi ba ànd ak ñoom ci biir réew mi, buñ ca tegu woon doo dem gendarmerie, doo dem police, avocat doo am ci yow yoon. Yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci frontière boobu, nga xam ne yéen a war a dox loolu, dafa am beneen comportement boo xam ne moom ngeen war a comporté woo. Mi ngi mel ne kër Sëñ Tuubaa yi nekk fii, kër gu fi nekk gu ne, bu fa problème amee, dem nañ fa waaye dara lijjantikuwut. Lu tax Fallou Guèye day jaar fee, yow mii nga jaar fii, yéen a bokk benn wax bu ngeen waxee ci biir kër gi, bi ngeen di génn kër gi, mais bi ngeen génnee biir kër gi seeni wax waroona, ndax ci seeni bët lañ koy xamee. Xam nga tubaab fa mu lay siisee mooy heure boo yegsee di wax ak moom mu ne jàkk xool la, da nga raf wala doo raf, da nga xef wala doo xef. Sëñ Abdou Lahad Mbàkke dafa wax ne ab sàcc jërut woo naan ko lee wala lii yaa def wala defoo. Wool ñi jëkk si toog, kenn ku ci nekk nga jàkkaarloog moom xool ko. Bu fekkee ne luñ jëlee ci ron lal la, kooko du xool feneen, te ron lal ga rekk lay xool.
Jàppal ca loxo ba xam ne moo ko jël. Gis nga affaire assistante sociale yii, li ngeen war a lijjanti ba noppi yéen pour mën a teg nit ñi aw ci aw yoon, ba xale yi mën a tege ci yoon. Wax nga ko léegi ci sa doom, waxaale ko ci sama doom. Man maa dem sama école doom laaj leen, ñu ne ma lu war a mat 6 weer a ngi tegu fi tànkam. Directeur bi ca boppam lu mu ko wax, boo jëloon sa takk ndeeru baay bi nga dikkee da nga jàng. Sa baay dégg na fi lu ne, sa baay dégg na fi lu ne. Gis nga li ngay wax nii, dafa am loo xam ne du ngeen ko laal, da ngeen koy raay. Bu ngeen bëggee wax da ngeen dugg ci biir famille, famille bi tuuti lañ leen di wax. Xale yi ngeen di orienté duñ leen wax dëgg. Kon affaire assistante sociale daanaka boo ko xoolee du lu mën a lijjanti gone yi ci réew mi, ndax weñ ngaa nga bañ a ca mbànjaxaan. Nañu lijjanti famille bi ba noppi. Famille bi bu ñu leen lijjantee ba pare door a lijjanti gone yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Léegi liñ fi wax, comme li ma ko sëñ Fall di waxee, liñ fi waxtaan lépp, imaam dana ci am lu mu ci waxtaan, li nga xam ne moo jëm ci wàllu diine, parce que loolu tam yaakaar naa mooy xolu mbir mi. Donc li may tëjee rek mooy comme ni ko li nga Omar Diagne, waaw, ni nga ko waxee, am na lu ma d'accord, waaye am na loo xam ne d'accord ma ci. Waaw, bi ma d'accord rek mooy dafa am maanaam dugg famille, kenn du ci dugg. Maanaam famille, képp koo xam ne dugalul la ci rek waroo cee dugg. Maanaam problème bu ñu dee wax assistance sociale ak rapport, kooku dañuy wax loo xam ne information nga xam ne képp koo xam ne am nga problème nga mën a jóg dem doxal ko sa soxla, te sa dëkkandoo bi du ko yëg, sa xarit sax du ko yëg. Maanaam lépp lu ñu yëg ci mbedd mi, parce que dafa fekk mu ëpp loxo. Problème dafa am foo xam ne bu fa eggee nii lañ koy faje, am foo xam ne bu fa eggee nii lañ fay, am na foo xam ne bu fa eggee moom nële rek lañ ko mën a faje. Waaye dafa affaire famille dafa délicat, donc information ngay joxe ba képp koo xam ne trouvé na ci situation boobu, mu ne man kat déggoon naa ñu ne wax nañ ma nangam, naa doxe nii, naa doxe nii. Waaye buñ la ci dugalul moom, kooku amul kenn koo xam ne am nga fonction boo xam ne soit ngay assistant social wala ngay syndicaliste wala ma ci doon ba am audace dugg di kii wala nangam. Leneen li ci des lépp nag moom d'accord naa ci yow ci xale yi. Donc ni ko sëñ Fallou waxee sànq, affaire famille dafa délicat. Li nga wax dëgg la ne duñ jaar ci digg bi, parce que tam loolu tam dafa am ci loo xam ne mënoo ko, parce que tam famille noonu la demee, dafa am fooy ko fu noo ci waxee, am foo ci yem. Donc moo tax thème bi lii rek la woon ci relation ak assistance sociale ak tam assistance sociale yi seen service yi nan lañ ko bësoo. Donc ñu ngi leen di gërëm, di leen sant ci déglu bi ak ci toogaay bi. Jërëjëf.
Day jaajëfal bu baax, macha Allah. Xam naa thème bi ñu la joxoon yaatu na yaatuwaay boo xam ni ci temps bi nga ko waroon a traité xat na ba liñ ci waroon a dugal wala liñ ci bëggoon a dugal yëpp doo ko ci mën a dugal. Mais li nga ci jot a indi it moom, macha Allah, leer na te it am na solo. Jàpp naa ni ñi fi teew ñëpp war nañ ci mën a jëlee ay njëriñ. Ñu war ci rek jàngat ñaari mbir, muy nga indi ñaari point yu am solo, muy principe bi ak xëy na nu mu tuddati, instrumentalisation, maanaam nuñ koy instrument bi nuñ koy utiliser. Ci principe bi ñu wone ni d'accord nañ ci culture yëpp, muy ci suñu culture ñun, suñu aada ak suñu cosaan. Jàpp naa ni kuy tutalaare xale ak jigéen ak mag, ci ñun la fekk baax, ci lislaam la fekk baax, ci suñu aada la fekk baax. Mu des nag instrument bi ñuy utiliser. Loo foofu nag la ñu war a laajaat ñun suñu bopp ay laaj: lan moo tax ñun ñu am principe bi mu baax, mais ci instrument bi, utilisation bi mu nekk jafe-jafe ci ñun? Foofu jàpp naa ni laaj la boo xam ni kenn ku ci nekk war na ko mun a laajaat boppam, société bi mën ko laajaat boppam, communauté bi mën ko laajaat boppam, ba ñu trouver ay méthodes, parce que instrumentalisation organisation rek la, problème d'organisation la. Donc question yooyu xëy na bu ñu ko laajee suñu bopp, dinañ mën a trouver ay méthode wala ay façon yoo xam ni jafe-jafe bu amatee, comme ni ko Cheikh Omar waxee, dootul egg ci assistance sociale bi, mais ci suñu biir warees na ko faa mën a lijjanti. Kon xam naa damay jox imam Serigne Fallou mu def ci ay commentaires moom it ci waxtaan bi, indi ci ay xalaatam.
Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.